Mbokk yi, ñoo ngi fii nag si Touba, seen boutique Soxna Aminata Lo, fare si Touba 28, si wetu Canal Plus bi. Boutique bi nag, yéen a ngi si ànd ak Soxna Lota Gaye di la gérante. Ñu fekk ko fii nag, mu fas yéene defal ñu présentation boutique bi si lépp luy produit.
Prima maawo ngoone borom bëgg du mat ngor mat bankal ma ca Tuuba ni woon ku daw ñaaw.
Asalaamaaleykum, man la Lota Gaye, l'avocat des jeunes, xale Aly Ngouille Ndiaye. Maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di balu àq ñëpp te di leen ko baal, tey ñaan Yàlla, Yàlla may ñu màggalu jaam ak salaam.
Bi nu agsee nag, fekk nañ ko fii la grande gérante. Moom nag Lota, jàppal ni lépp lu baax indi na ko teg. Bokk na si li lay gën a impressionné mooy sac yii di ay sac yu am qualité, bàyyi ko nag ba Turquie, si matière bi ñu ko liggéeyee doon matière bu rare. Waaye nag lii si design, xoolal ma yile couleur: am na rouge, am na bleu. Yow daal yaay bañ, sac yi mën na ànd ak lépp luy sañse. Waaw Lota, waxal ñu yile sac nooy def ak moom.
Saag yi Turki la, lépp la àndal. Am yeneen arrivage sax yoo xam ne ah waaye yaakaar naa war naa ñëw man moom semaine bii. Lépp lu waaye bëgg daal moom, ah mën nga ñëw fii incha Allah. Am na couleur bu nekk, couleur boo bëgg mi ngi si. Gis nga ko nii, sac à main la, simple na, rafet na. Da nga xool motif bi rek, xool motif bu sac bii nga xam ne ndeysaan bi mu génnee yàggul, mi ngi nii bokk si daj na motif yi.
Bàyyi Sëriñ Mbàkke soxna loo Amadou Yàlla lu mu jur garmi la.
Ba tey boo geesoo à droite, gis nag ay robe ci mboolem pointure, waaye tamit tissu boo mën ci bëgg, Lota jëlee na ko indi teg.
Macha Allah, waaye yëpp am na fi robe yoo xam ne mën nga koo sol fii, ah romb jumaa ji ca waa si du amaan ñu moom duñu am ci yow soxla, parce que dafa yiw, parce que ñun moom classe rek la ñuy jaay ak maanaa.
Ah yéen nag jigéen ñi nga xamante ni yéen a nekk si biir néegu sëy, bëgg ko neexal, bëgg nag monsieur du xool kenn, ngeen feere ko secret yaa nga Lota nag moo siy dellu si.
Produit bi moom yaakaar naa femme mariée yaakaar naa war nañ koo xam ne produit bi ah foofu laa yem, am na solo, baax na lool ci biir kër gi, baax ci biir néeg bi, monsieur du dem fenn.
Bàyyiwuñu sax mag ñi, indil nañ leen ay tissus yu baax, ñawal leen ko ci ñaw yu mucc ayib. Ba tey ba nga ñëwee fii seen boutique Soxna Aminata Lo si Touba 28, Lota Gaye yamul foofu de, indil na leen ay parfum de classe. Parfum yii nag day dem ba 48 heures ou plus. Parfum yii baax na pour góor, baax na pour jigéen. Bu ngeen amee xew wala ngeen toog sax nag, ñu ngi si été, ngeen bëgg am fraîcheur di xeeñ lu neex, jëlal parfum yi, laalal tuuti, day yàgg. Boo demee nag si xew, jàppal ni foo ko dóore ñëpp yow la ñuy bàyyi xel. Li ko waral mooy parfum yii dafa rare, mais également la muy dégager amul fenn.
Da nga koy parfum woo, ah après nga fóot sa yére mu des ca.
Ñu tudd?
Bi mu tudd Pëns. Xoolal maanaam verre bi rek mun na décoration, mën nga koo décorer parce que dafa présentable. Gisoo xeetu mode parfum bi, imagine bii rek.
Nee naa la bu ngeen bëgg a tey produit, gaaw leen gaaw ñëw fii def seen commande wala ngeen woote. Bu ngeen bëggee sax ñawlu, bu ngeen ko contacter, mu boole leen tailleur bi nga xamante ni nee naa la puso moo damm ca loxo ba. Waaw, mu defal la ba mu baax. Yamuñu foofu de, Lota Gaye indil na leen ay tissus prêt à porter pour góor wala pour jigéen si mboolem tissu. Nee naa la lii ci ay diw, diw yuy rafetal sa teint, gindi lépp luy tache da ca bokkul, ay rew ak ne dalay defal peau lisse, baax si mboolem xeetu peau, nga xees wala nga ñuul wala nga marron ak cils.
Bàyyi Sëriñ Mbàkke soxna loo Amadou Yàlla lu mu jur garmi la, moo jur Seynabu Yàlla nu jox ko borom benn ñeme mi ci gëdd gi ci ngën a neen mu am ci Albuuri mi daan dax daxee garmi mi daan dax daxee garmi.
Woote leen gaaw si 78 537 05 82, 78 537 05 82. Seen boutique Soxna Aminata Lo ak Lota Gaye si Touba 28 ñoo leen di fas yéene gunge si màggal Touba gi. Bu ngeen jéggaan neeti leneen faneen, lépp a ngi fii.